Gouvernement bi, moi je pense dañu privilégié joxe ay xayma ak ay chiffres ci kaw li nga xam ni mooy def réalisation bu ñëpp di gis. Maa ngi nii aajowul wax. Da ngay xaar ñu ne la yaa ngi nii. 450 milliards ci emploi des jeunes fii ci Sénégal. Mooy li ma buggaan doon wax un jour rek ñuy waxtaan, mu ni ma 450 milliards boo ko joxee golo sax mu def dara ci àll bi. Waxuma la nga jox ko nit pendant 3 at pour muy liggéey pour ndawi Sénégal am liggéey. Alors Sénégal jamono jooju programme bi ñu amoon muy DAC mu ngi nelaw, yeneen yi xaw a mel ni moom mu ngi nelaw. Gisuñu fi ñu créer petites et moyennes entreprises bu am solo fii ci Sénégal, gisuñu ñuy defar ay thé ci Sénégal, gisuñu ñuy defar dara loo xam ne mun nañu wax ni nguur gi moo ko financé mu nekk benn centre. À part booy xool RTS di gis ay publicité ci ay maison des jeunes yi ñuy inauguré, comme moom Pape Malick Ndour am na benn bu mu dalloo Kaolack. D'accord, loolu yomb na parce que benn bijou la, xëy na benn édifice bu ñu tabax pour ñuy def sport, ñuy def métier di ko fréquenter. Ban nombre, ban lijaasa la ñu fay génne, après nu ñuy defee ci ñoom connaissance bi tax ñu dem créer ji ay entreprise. Moi je pense 450 milliards kenn mën koo dugal ci ab dëkk jagleel ko ay ndaw, donte woon ni 90 % lañu ci population ba. Ndaw yi Sénégal di dund situation bi ñuy dund tey, jamono joo xam ne mënoo xëy te déggoo lu jige 100 personnes yu jël ay gaal, ñu ëpp ci ñoom di faatu. Jamono joo xam ne tey boo demee ci tefes gi gisatoo fa gaal guy napp parce que amatuñu jën. Jamono joo xam ne mënoo dégg te déggoo ay nappkat yu ñu arrêté Gambie, yu ñu arrêté Guinée, yu ñu arrêté Mauritanie. Jamono ji nga xam ne mënoo xëy te gisoo ay ndaw yu doon sàmm tey ñu xëy abandonné parce que mënatuñu am xaalis bu ñu jëndee aliment, moo xam bétail, moo xam volaille, moo xam leneen. Jamono joo xam ni mënoo xëy te gisoo limu ndaw yi bokk ci association des diplômés sans emploi di gën a yokk. Jamono joo mënta xëy te gisoo ay ndaw yu ñuy woowee les diplômés non orientés, les bacheliers non orientés bien sûr. Jamono ji nga xam ne mënoo xëy te gisoo ay ndaw yu ñu tëj seeni ay atelier parce que dañu keneen ba benn borom barke dafa soxla fa ñu nekkoon. Jamono joo xam ne mënoo xëy te gisoo artisan bi tëj boutique am dem parce que dafay fabriquer loo xam ne bu gis ku ko jënd. Nga gis ay tailleur yuy jaay seeni ay machine di dugg ci gaal yi. Nga gis ay ndaw yu tëj seeni atelier menuisier di dugg ci gaal yi. Nga gis ay ndaw yoo xamante ni bii dañu jaay seeni oto di dugg ci gaal yi. Situation bii Sénégal toll, ki jiite ndaw yi Sénégal bu taxawee ne 3 at dugal nañu ci ndaw ñi ak emploi wu ndaw ñi lu toll ci 450 milliards, ndaw lu am audience di nga ko ne anam foo ko dugal. Fokk ñu def ay précision. Xam nga Xalifa, état buy tabax benn infrastructure bu mag bu mel ni autoroute, bu mel ni BRT, bu mel ni TER wala yeneen ak yeneen, benn entreprise étrangère ñëw gagné marché bi, ñëw recruter ay ndaw yu fay liggéey, même yow nguur war a ko comptabiliser ci li nga wutal ay ndaw ci wàllu liggéey. Et dafa am benn discours bu ñu commencé di prôner depuis mat na léegi 3 ans, naan état du joxe emploi, dafay assainir milieu bu tax les privés di implanté wu pour joxe ay emploi, mu accompagner leen, encadrer leen. Je suis désolé, état dong moo mën a joxe emploi nag ba mu neex ko. Tout dépend ci vision fi muy toll, parce que lépp lu privé man, état moo ko gën a man. Bu fekkoon ni état boo xam dafa am 15 ministres, bu fekkoon état boo xam ni dafa am limu député yu wàññeeku, état boo xamante ni bii bariwul ay institution, état boo xamante ni bii bariwul ay direction, état boo xam ne bariwul ay agence laa sax ñu mën a wax ni xëy na état dafa tuuti, 15 ministres moo fa nekk wala 10, dañuy accompagner direction yi ak privé yi pour ñu gën a assainir milieu bi, encourager leen, accompagner leen, financer leen pour ñu jox ndaw ñi ay liggéey. Mais état boo xam ne ministres yi ëpp nañu 30, ministre conseil yi ëpp nañu 40, exemple. État boo xam ne dafa am ci ay direction, yow mënoo ko wàññi, xamoo ko, yow journaliste bi xamoo ko. État boo xam ni xamoo ñaata agence la am, état boo xam ni xamoo ñaata institution la am, sans compter ñi nga xam dañuy wuyuloo état te doon ay clientèle politique. État boobu normalement war na am pexe ba mu utale ndaw ñu liggéey. État moo yilif port, moo yilif aéroport, moo yilif transport, moo yilif lépp. Et am ñuy wax ni état du joxe liggéey, dafay joxe Environnement bu tax liggéey mën a yomb ci ndaw ñi. Mais état mooy piloter entrepreneur bi nga xam dafa investir alalam. Ñaata ci entreprise ñoo tëj parce que dañu am redressement fiscal? Yéen a ngi dégg redressement fiscal ba ne bi ñu namaat pour jagleel ko ay bérébu fajukaay, ay clinique ci Dakar. Clinique boobu noonu, ñaata nit ñoo fay liggéey? État boo xam dafa war a financer, promouvoir, def comme Ghana, moo ñu gën a développé fuuf, def comme Nigéria, moo ñu gën a développé fuuf, def comme Côte d'Ivoire, moo ñu gën a développé fuuf, promouvoir li ñuy wax santé bio. Gouvernement boo xamante ni bii amul benn ndaw boo xam ne jàng nga ba noppi nga am courage ngir la nga jàng nga mën koo def foofu ci sa dëkk. Tey kaas dong amul ndaw bu ko mën a defar, te li ñu amoon ak néew di ci sukkandiku, tey soofal nañu métier boobu. Ndaa amatul, ànd amatul, te dañ ko war a améliorer parce que ñi lay defal ay taas yoo xam bu daanoo toj comme sa bos bii nii. Métier la mu commencé woon traditionnellement ci réew bi nga xam ne daf koy defar, ñu accompagner leen, encadrer leen, dimbali leen ba ñu egg ci niveau boo xam ne ay entreprise la ñuy nekk, di defar lu ñuy mën a internationaliser, di ko commercialiser partout dans le monde. Par contre nag, ñun li ñu amoon ak néew muy tradition yi ñu doon garder te mu nekk ay métiers yu am solo te dëgër, suñu maam yi jàngal ñu ko, tey dañu ko soofal. Da ngay dem ci benn atelier boo xamante ni bii, par exemple, toujours damay bëgg di jël exemple Touba, parce que dafa bari ay artisans yu fa nekk yu jàmbaar yu dañuy inventé yu bees yoo xam ne amul woon wala dañ ko doon jëggaani. Financé woo leen, xamoo ñaata apprenti ñoo fa nekk. Par contre, bu xëccoog place ba sax ko am barke, dañu koy jël jox ko ko. Pape Malick Ndour, ban réew lay wax ñu ci la ñu dugal 450 milliards pour emploi des jeunes? Ban réew? Wala ñun dañoo dëkkul Sénégal? Wala ñun dañ ñu gën a miin? Pape Malick Ndour daf ñoo gën a miin mbedd yi nekk Sénégal, wala daf ñu gën a miin dëkk yi nekk Sénégal, wala daf ñu gën a miin ndaw yi nekk Sénégal? Sénégal yi bëgg nañu comprendre ci gan anam fan la ñu dugale 450 milliards ci wàllu politique emploi des jeunes. Président Macky Sall dégg na jàmbatu ndaw ñi, dañu xiif, dañu sonn, dañu jaaxle, dañu amul liggéey. Créé na benn këf ku tudd xëyu ndaw ñi. Mais bi xëyu ndaw ñi bi ñu ko créé ba noppi la góom bi gën a ngand sax faf, góom bi xawoon a gëmm daa wunni, parce que li am ci immigration clandestine ci 2023 bi, bu fekkee mos na am itam, amul at mu ko ëppale. Li faatu itam ci ay ndaw ci 2023 bi, bu fekkee mos na am itam, benn at ëppale wu ko. Alors bu ñu nekkee ci réew moomu nga xam ni yaa ngi tey dénombré ay centaines de jeunes yiy dee ci géej gi, am ay góor, am ay jigéen, am ay jigéen yu ëmb, am ay jigéen dem yóbbaale seeni ay doom, am ay moodu moodu yu nekk à l'étranger paasal seen jabar, am ay nit yu bëgg a teral seeni ay doom paasal leen. Ba ci sax yenn saa yi mu am ay faits divers. Maa ngi dégg démb benn gaal bu doon départ, benn paa bëgg leen a dénoncé, ñu nguufañ paa ba dugalaale ko ci gaal ga, yóbbaale ko, ñu ko boo génnaatu ci suuf si doo ñu boole. Mu nekk fait divers boo xamante ni dafay symboliser juste xale yi détermination bi ñu am pour quitter Sénégal dem à l'étranger. Réew moomu la seen ministre de la jeunesse ni leen def nañu ci seen emploi 450 milliards. Bàyyi milliards ngeen wax de, junniy million mooy benn milliard, junniy million mooy benn milliard. Nga génne ci 450 pour jagleel ko ndaw ñi am liggéey, te mënoo wane benn petite et moyenne entreprise, benn manufacture, benn usine boo xam ne taxawal nga ko, ay ndaw di fa liggéey. Man de li ma gis, ay usines yi defar ay briques bari loolu ci yoon bi, usines yi defar leneen ak leneen. Yépp ay jàmbur ko ñoom ñoo ko moom. Donc xaalis boobu fan la dugg ci emploi des jeunes? Dañu doon toog ci nguuru Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, ñu ne année bii état bu Sénégal recruter na tant ci ay jeunes, ñii ci éducation, ñii ci fonction publique. Loolu yéen gëj ngeen ko dégg sax, yéen en tant que journaliste.
Yàgg na.
Ñu jox leen bilangu at mii recruter nañu tant ci ay jeunes. Baye Moussa, caaxaan baaxul. Li lem wóom lemul xel. 450 milliards, buntu bu mu fëgg mu ubbeeku. Xalifa.